Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci kaaraange gu ama am doole, gàllaaj gu ama am solo, goo xam ne day musal nit ki ci sàcc yi ak agresseur yi ak coupeur de route yi. Waaye itam day musal nit ki ci ay noon, noon yuy fexe pexe yu jubut. Rax ci dolli day aar nit ki bu nekkee ci barab boo xam ne ñemewu fa, maanaam dafa ragal, mu koy aar ci lu mel ne jinne yeeg, rab yeeg, seytaane yeeg, njuuma yeeg yu ni demee. Mbokk yi, kaaraange gi nit ki mën na koo jëfandikoo fi mu dëkk ci këram, waaye itam nit ki mën na koo jëfandikoo fekk mu nekk cib tukki, mu nekk cib tukki. Ana nan lay demee? Mbokk yi, kaaraange gi ay aaya la, aaya la yoo xam ne dañu koy bind ci ñeenti këyit, ci ñeenti këyit, muy quatre feuilles, quatre feuilles. Buñ ko bindee ci ñeenti këyit yi, ñu daldi koy suul ci ñeenti xibla yi, maanaam benn feuille bu ne dañ koy suul ci benn xibla, muy penku, sowwu, bët saalum, bët gànnaar. Kon benn feuille bi dañ koy suul penku, baneen bi sowwu, baneen bi bët saalum, baneen bi bët gànnaar. Am na ñu naan bët siin, bët gànnaar. Bu dee ci français dama naan dañ koy suul ci quatre points cardinaux yi, te mooy est, ouest, nord, sud. Kon benn feuille bi est lañ koy suul, benn bi ouest, benn bi nord, benn bi sud. Nga xam ne bu ko nit ki dee jëfandikoo ngir aar këram, bëgg Yàlla aaral ko këram, day jël ñeenti feuille yi rekk, benn bi mu suul ko ci penku kër gi, benn bi ci sowu kër gi, benn bi ci bët saalum, beneen bi ci bët gànnaar, muy benn bi est, benn bi ouest, benn bi nord, benn bi sud. De même que bu nekkee ci tukki xaw a ragal, bëgg Yàlla aar ko, bërëb bi mu nekk ci tukki ba, moo xam kër la, moo xam faneen la, noonu rek lay def feuille yi, benn bi penku, benn bi soow, benn bi bët saalum, benn bi bët gànnaar. Nit ki mën na koo aare këram wala néegam wala sax bërëbu liggéeyukaayam wala yeneen ak yeneen ci ay bërëb. Mbokk yi, aaya yi mooy yii. Aaya yi nag buñ koy bind day am sew-sew nag, dina leer. Day bind summun bukkumun umyun fahum laa. Bu nee laa rek day baamu laa yi juróom-ñaari yoon, maanaam laa, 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 yam foofu, du àggale aaya bi. Daa di ciy teg summa surafu surafa allahu qulubahum bi annahum qawmun laa. Mu baamu laa yi, mu baamu laa yi juróom-ñaari yoon, maanaam répété ko sept fois. Daa di ciy teg afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna. Mu baamu laa yi juróom-ñaari yoon, maanaam répété ko sept fois. Daa di ciy teg Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum. Laa yi daal di ñëw, mu baamu laa yi juróom-ñaari yoon, maanaam répété ko sept fois. Daa di ciy teg yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ardi fanfudu. Laa mu baamu laa yi juróom-ñaari yoon, c'est-à-dire répété ko sept fois. Juróomi aaya yi daal lay bind nii, muy cinq versets yi. Waaw, bu ko defee kon bu koy bind nag nii la koy bindee. Day ubbee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daa di bind aaya yi, juróomi aaya yi comme nii ngeen koy gisee. Aaya bu ci nekk daal bu àggee ca laaye rek day répété laay yi sept fois, maanaam da koy baamu juróom-ñaari yoon daal di fay yem, comme nii ngeen koy gisee nii. Bu juróomi aaya yi matee mu daal di tëjee allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala beneen façon bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel nii nag ngeen di gis nii moom lay bind ci ñeenti feuille. Kon lii da koy bind ñeenti yoon ci ñeenti feuille yu wuute, muy quatre feuilles wala ñeenti kayit. Bu ko defee nag benn ñeenti feuille yooyu nag, feuille bu ci nekk da koy suul ci benn xibla. Ça dépend ci fa mu bëgg a aar rek, bu dee kër ga la, bu dee bërëbu liggéeyukaay ga la, bërëbu liggéeyukaay ba, wala bu dee dafa tukki fañ ko dalal mu xaw faa ragal, di xaw a ragal ay jinneeg seytaaneeg agresseur ki noon ak li gaa yi tuddee borom bëti guddi, su fekkee am na lépp lum ragal daal fa mu bëgg Yàlla aar ko rek, na fexe ba suul ko ci ñeenti xibla yi, muy penk, sow, bët saalum, bët gànnaar, wala est, ouest, nord, sud, ñeenti feuille yi. Waaw, incha allah Yàlla dina ko aar ci mbooleem lu muy ragal, moo xam lu ma tudd ak lu ma tuddul nag. Waaw mbokk yi, ndax leer naam leerul? Ah, jéem naa leeral de moom. Kon nag damay indi baneen. Am na baneen kaaraange itam bu ama am solo boo xam ne bu yomb la. Moom itam bu nit ki nekkee fu mu ragal, bëgg Yàlla musal ko ci sàcc yeeg agresseur yeeg noon yi fexe pexe yu jubut ak jinne yeeg seytaane yeeg rab yeeg njuuma yeeg ba ci borom bëti guddi yi, su fekkee am na. Su boobaa nii lay def: day jublu xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Bu dee fii ci Sénégal penku la, day jublu xibla, muy fi ñuy jublu bu ñuy julli. Mu daal di bind ci air bi, day bind, day jël baaraamam rek mu bind ci air bi, bind ci jaww ji lii may bëgg a tudd, te mooy qawluhul xaqu walahul mulku wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Qawluhul xaqu walahul mulku wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Noonu la koy binde nii mu ko gisee rek, mu bind ko ci jaww ji. Moom itam beneen kaaraange la boo xam ne yomb na lool, bu ko nit ki defee Yàlla dina ko musal. Kon ñaari secret la yu bokkul, bu mu ci jëfandikoo rek day dox ci kaaraange ci ni ma ko leerale woon. Mbokk yi, kon defe naa ne mën naa taxawandi fii di leen ñaax gi ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.